Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Awnaka ya mu'inu wa bika nasta'in wa nusalli wa nusallimu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa asna xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Laqin lisaani waxlulan minhu al-uqad wa ja'alhu zakiran wa shakiran abad. Bokk jullit yi, bokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp à travers Rafah TV en direct lay doon fii ci kër Cheikh na Cheikh Abdoul Fatah Mbacké Fadilu. Ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziyaara bu baax, di ñaanal saaxibul fadila a Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmad al Bachir, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko, naka noonu ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Ahmad al Xadim, waaye ak dongo yi ak jullit yépp. Di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel itam bu baax ci jotaay yu tedd yu barkeel yi nga xamante ni teewaat nañ fi. Teewaay bi nag du teewaayub lenn lu dul teewaayub diine, teewaayub lislaam, teewaayub sant ku mat a sant, waaye fàttaliku itam ay jikkoom ak ay jaar-jaaram, ndax fàttaliku gaa ñu baax ñi li Muhammad bin Yusuf waxoon ne maa raaytu anfaa lil xalbi zikru salihin, gisuma lu ëpp njariñ ab xol fàttaliku gaa ñu baax ñi. Looloo tax nag bis yu tel mel nii baax ña di leen dund dund gu barkeel googu nga xamante ni lépp njariñu àddina mi ngi ci, waaye loolu àllaaxira itam mi ngi ci. Ñoo ngi ziyaara ak bu baax di màggalaat nag bu baax a baax ki nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Ahmadou Fadal, Sëriñ Abo Baraka. Ñu ngi koy ziyaare di ziyaare mboolem njaboot gi ñëpp, waaye di beral ab ziyaara nag ci suñu sëriñ Cheikhuna Cheikh Abdoul Fatah Fadilu ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Fadal gi ñëpp. Di beral nag ab nuyoo ak ab ziyaara ki nga xam ne tey jii moo wootee jotaay bii, Sëriñ Baye Galas Mbàkke moom Cheikh Abdoul Fatah Fadilu, di koo xamante ni ku ko seen muy dox rek xamal ne ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Fadal ci la nekk, jël léppam ak dundam ak yëngoom ak dalam léppam mu jëmale ko ci bëgg ak liggéeyal maamam ju tedd jooju Cheikh na Cheikh Mamadou Fadal. Mu doon lu am solo nag, tax tey jii ñoom fi jotaay bu màgg, jotaay bu barkeel boo xam ne bis bi nga xamante ni woote na ko ngir sant Sëñ Fàllu, te loolu warteefu bépp jullit la, rawatina ab taalibe murit, rawatina koo xam ne da ngaa sukk ne aslamtu nafsi, war ngaa sant Cheikh Mamadou Fadal. Moom nag mu am ci nag jago jago goo xamante ni bis boobu nga xamante ni moom lay fàttaliku maamam ja, di ko fàttaliku Cheikh Mamadou Fadal, bis boobu moom la ñuy waajal. Ci kaw wàccaayoo nag tax na ñu daje fi nag fii ànd ceeg ay boromi xam-xam di ko fàttalikuwaat, waaye itam di waxtaane waat bis bi ak li nga xamante ni fa la ñu toll ci organisation ba. Ñi ngi am ci suñu wàllu càmmoñ sëñ Modou Mamoun Niang, di ko ziyaara bu baax, moom itam ñëpp xam ko, ràññee ko ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Suñu wàlluk ndeyjoor sëriñ Fallou Galas Touré, kazalika moom itam ñu bëree bëri xam ko diggam ak sëñ Baye Galas, waaye diggam ak Cheikh Abdoul Fatah mi nga xamante ni mooy léppam. Xam naa ngir bañ a gën a guddal, sëñ Modou Mamoun, yow la ñuy jox rek nga nuyoo. Ginnaaw boo nuyoo ba noppi, ñu jox sëñ Fallou Touré mu nuyoo te ubbil ñi nag jotaay bi ci ay abyaati xasaayit, ñu barkeeloo ko ci jotaay bi.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladi wallazi naxtarimu man
Jërëjëf, jërëjëf, barakallahu sëñ Modou Mamoun ci ubbi bu am solo bi. Ngay sant baax, xam naa dañu ñëwaat léegi ci kaw. Suñ Modou Fadal Fallou Touré, ngay ginnaaw bañ la ziyaara di la ndokkeel itam bu baax ci yoonu penk boobu nga xam ne nga bàyyi ko, di la sant bu baax. Xam naa ginnaaw boo nuyoo nga ubbil ñi rek ay abyaat xasaayid ñu barkeeloo ko ci jotaay bi, ndax jotaay Cheikh Modou Fadal.
يا فاضلا فضله الخلاق، يا من به فارقني الإملاق، يا فاضلا فضله الخلاق، يا من به فارقني الإملاق. واجهتك اليوم ولي الرزاق، كان بما تنمو به الأرزاق. محوت عني ما به النفاق، عني مها وجاءني النفاق. رددت لي ما زانه الوفاق، بمن به استنارت الآفاق. جاء الرضا والفوز والإعتاق، بك كما بك اعتلت عتاق. بك احتوينا ما له نشتاق. صلى عليك الأكرم الخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ke Borom Tuubaa kii jàkkaarloo moom, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Noo ngi nuyu ñëpp di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sunu borom mu gën a guddal aw fanam ba yéene yi nga xam ne murid yi am nañ ko ci moom ak yéene ji mu am ci liggéeyal ko maam Cheikhul Khadim mu matal ko na mu ko bëggee te lépp nand ko ak moom. Di ko ñaanal rakkam Sëriñ Abul Baraka di xalifab Cheikh Mouhamadoul Fadil, moom itam li mu yéenee liggéeyal Cheikh Amadou Fadal mu matal ko na mu ko bëggee te lépp nu ànd ko ak moom.
Incha allah.
Waaye di ko ñaanal rakkam ju baax ci ñu nekk ci bëttam di Cheikh Abdoul Fatah Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal, moom it suñu boroom sàmm ko, aar ko, tëbb ko kattan ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Amadou Fadal lépp mu matal ko ni ma ko bëggee. Di nuyu sunu sëriñ Baye Galas Mbakke mi nga xam ne moo waral jataay bi, di ko ñaanal moom itam li nu ñaanal waajuram yu baax yooyu muy wér-gu-yaram ak gudd fan, suñu boroom tëbb ko kattan moom itam ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu matal ko na ma ko bëggee. La Cheikh Mouhamadoul Fadil doon wax ne sama yéene ndawul ñaawul, loolu rek lañ xam ci moom. Kon nag yàlla na ko yàlla mottalil ci barkeb Cheikh Amadou Fadal, barkeb xasida yi.
Macha allah, Macha allah, jërëjëf Cheikh Amadou Fadal ci ubbi gu am solo gi ci xasaayid yooyu nga xam ne Cheikhul Khadim da ciy tagg njool Màkka ci tagg yu am solo yooyu nga xamante ni kenn musta gis ku ni ko taggee. Lépp rek jëm ci ay jikkoom ak wane ab dayo bi nga xam ne am na ko fa sunu borom. Sëñ Modou Mamoun, dégg nga ko niñ ko waxee woon léegi, muy dañuy fàttaliku ku mat a fàttaliku, waaye di ko sant nag. Ki ñuy sant war nañoo xam kum doon, war nañoo xam itam ci lan la nekkoon ngir ñu mën ko caa roy. Ndax gaa ñu baax ñi dafa mel ne xam la leen li tax mu am njariñ mooy day tax ñu mën a roy seeni jikko. Ndax arab yi dañuy wax ne iza ajabaka xisaalu mriin fa kunhu yakun fiika ma yujibuka. Kon bëggoon nañu nga portaleel ñu Cheikh Ahmadal Fadal, waaye itam ak njariñu bëgg ak liggéeyal sëñ Fàllu lan lay indil ab murit, lan lay jural ab murit, ginnaaw ba ñu xamalee kan mooy sëñ Fàllu.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëfati sëriñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaare bu baax, di santaat yàlla bu baax ci jotaay bi. Jotaay boo xam ne dañu wax ne léppam njariñ la. Yàlla dogalit ñu koy defee ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Fadal. Abyaat yi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadal mi wax na ko fi léegi, bu fekkoon ne dañuy wax portele Cheikh Mouhamadoul Fadal, dañuy wax ne doy na sëkk. Yow mu rajabin la ko sëñ Fall, la ko Cheikhul Xadim tënkee, mu yaa faadilan fadalahul xalaaxu ba fi mu àgg. Mu mel ne Cheikh Mouhamadoul Fadal xamle ko dañuy wax ne yomb na yombut, ndax léppam dafa dëppoog alquran, waaye léppam dafa dëppoog Cheikhul Xadim, waaye lépp ak dafa dëppoog turandoo muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu fekkee dañuy wax kan mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal rek ci gàttal, dañuy wax doomi Cheikhul Xadim la radiyallahu taala anhu, ki nga xam ne mooy yaakaari jaam yi, nga xam ne mooy rammukat bu mag bi nga xam ne ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam amul ko suñu borom gën a tin ci Cheikhul Xadim ci jaam yi. Kooku mooy way juróom di Cheikhul Xadim. Waaye way juróom bu jigéen soxna Xawa Buso la tudd. Soxna Xawa Buso moom la Cheikhul Xadim doon wax naan umul muridina.
Maanaam mooy jigéen ji njëkk a jébbalu jaayante ci Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne sama yoon wi am naa ci yaakaar, ndax ki ci njëkk a jébbalu di góor mooy Sëñ Adama Gueye, ci lañ xam. Waaye ki ci njëkk a dugg di jigéen njëkk cee jaayante mooy Soxna Awa Bousso. Kon Adama ak Hawa ñoo meññ mboolem ku di nit. Kon Adama ak Hawa bu njëkkee ci yoon wi moo tax mu daa wax ne yoon wi am naa ci yaakaar.
Macha Allah.
Kon bu ñuy xamle Cheikh Mamadou Fadal, la alxuraan waxoon rek, kalimatin tayyibatin ka sajaratin tayyiba asluha saabitun wa faruha fi sama. Meññeen mu sell moo xam ne dafa bokkoon naka jëkk ci sorofaaw yi laataa muy egsi ci Seexul Xadim. Ndax Soxna Awa Bousso soo jàngatee ay maamam ba ci sallallahu alayhi wa sallam 32 wala 33 la. Kon bu ñuy wax sharif dëgg Cheikh Mamadou Fadal la. Moo tax sëñ Moussa Ka daan ko dàkkental, di ko way, di ko bàkk naan sharifun bun sharifun bun sharifun bun sharifun tuuma jublawu la. Way juróom wu jigéen woowu di Soxna Awa Bousso doonoon koo xam ne jàmbaar la woon ci kër Cheikhul Khadim. Ndax liggéeyal na Serigne Touba liggéey boo xam ne dem na ba àgg ci Serigne Touba wax ne Soxna Awa Bousso moom ci boppam sax moo wax, moo ñëw ci Serigne Touba bis ne ko jaayante naa liggéey fi ba lépp lu fi jigéen di am am naa ko fi, waaye damaa bëggoon a takkuwaat nag jaayante fi ba lépp lu fi góor di am ma am ko. Te Soxna Awa Bousso, sëñ Bousso bi moo ko mooy way juróom. Sëñ Bousso bi ak Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ñaari way jur yëpp. Nga dégg foofu ne sëñ Falilu bu sëñ Touba doon toon way juróom bu góor nijaayam lay doon, bu Soxna Awa Bousso doon toon way juróom bu jigéen bàjjanam lay doon. Kon dañuy wax ne way juróom bu jigéen mooy bàjjanam, way juróom bu góor mooy nijaayam. Waaye loolu lépp nag li muy am solo, li mu nekk nekk ab sharif, li mu bokk ak Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp it la ko doyoon sëkk nag mooy mu jaayante, mooy jaay ak njureelam jënd ko ak taalibe, sàkku fi ba am fi loo xam ne daan na wax ne lépp loo xam ne doon doom ci Sëriñ Tuubaa moo koy maye am naa ko, lépp loo xam ne doon ab taalibe moo koy maye doon naa ko, lépp loo xam ne doon ab surga moo koy maye maye naa ko. Maanaam amee na ci Sëriñ Tuubaa népp, ndax dadaa takk ay néeg di joxe addiya, di bind ay kaamil di joxe, tarbiya bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy cosaanam ci gàttal. Kan mooy Cheikh Mamadou Fadal? Ay jikkoom nag, li ma tijjee léegi rek, ni suñu borom subhaanahu wa taala tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran, wax ne wa innaka la ala xuluqin azim, mooy yàlla takkaayal na la ngën ngaa teddi jikko wala ngën ngaa kawe ay jikko. Cheikh Mamadou Fadal dafa doonoon koo xam ne ay jikkoom dafa ràññeeku woon lool ci bi mu jaayantee doon ab taalibe, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm ko ngërëm yoo xam ne dana ci ñëw ci kanam. Waaye dafa amoon jikkooy boppam joo xam ne nag xaas la woon ci moom, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa mbëggeel goo xam ne nii amu ci morom, ba da ko daa yaxal di ko bind. Saf ko doomu ay loxo bil xadimi fardan alaahu, daa xam ne di tuur ay rongoñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa moom farata la ko jàppe. Kon dañuy wax ne jikko ji gën a kawe nga xam ne ci la amee lim bëgg lépp mooy bëgg Sëriñ Tuubaa.
Bëgg Sëriñ Tuubaa.
Waaye nag ëmbal yërmande askan bi, maanaam jaami suñu borom yi subhaanahu wa taala. Daan na wax ne sama bët bii munta tege ci koo xam ne dañ koy mbugal wala dañ koy finnaal. Moo waral nit daana def lu nekk, bu ñëwee mu làq ko, suturaal ko, ba la ko jub si woon ci finna du agsi ci moom. Jikko ju rafet jooju tax na nag ñëpp maase bëgg ko. Dañuy wax ne ñi ko bëgg ginnaawam sax te xamuñ ko, gisuñ ko, ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ne jamononte woon nañ moom jamono mu jariñ leen.
Wallaahi.
Kon kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal ci gàttal.
Egg na ci bëgg gi sax, maanaam xeeti waaso yi fi amoon. Ku ne ngay dégg pëlub sëñ Fàllu baak naarub sëñ Fàllu, njaagoob sëñ Fàllu ngay dégg.
Lu ne daan ko dégg, lu ne lu ne Lu ne.
Kon loolu
Maanaam ci biir këram gii nga xam ne mooy këram gu mag gi, amoon na fi ay bâtiment wala ay dëkkuwaay yoo xam ne lu ne boo fi masaana ñëw lu ne nga fi fekk, maanaam xeet bu nekk da nga ko fekk. Wala sax ndeysaan ñi nga xam ne seeni xel matut tax dañ fay amoon ay dëkkuwaay ci biir këram. Njanaaw yi dañ leen daa wutal foo xam ne fa la ñuy jëfandikoo, di fa naan wala di fa lekk. Nit la woon, maanaam jëmm la woon daal yoo xam ne ni mu meloon, ni suñ borom tagge woon sallallahu alayhi wa sallam rek te meloo woon ko tañ xam ko, loolu rek lañ xamoon ci Cheikh Mamadou Fadal. Waaye nag bëgg Sëñ Tuubaa moom da cee amutoon ndend, amu ci woon ndend. Moo tax bëri na lu fu bëri lu mu bind foo xam ne xam naa ne jotaay bi du ko maye, waaye foo xam ne day wane jeex gum jeexe ci Seexul Xadim. Loolu moo waral mu jeex ba àgg ci sax gis ne dara doydu ko lu dul njureel gii mu am ci moom sax na ko jaay far, na ko jaay jënd ko ak taalibe. Bi mu ko jaayee la ca doon ak njëg di ci nuru dara sax da ko wàññi ko at joxewaat ko adde. Ba ci bi nga xamee ne ku baax ki jóge na fi sax 1927 ñu noppi koo gis. 28 la dem nga ajale ko ci baytulaal xaram. Waaye ba muy demit daf koo yaxal bind wax ne xasat du siyaara dat bil karim bila saari ndax no bil xadim. Nee na maa ngi dem di siyaara ji sang bu tedd ba, waaye awma benn yóbbal bu ma yóbbaloo du bëgg Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que doy na bu yóbbal de, macha Allah.
Kon sëñ Fallou daal bu ñu doon wax kum doon moom doo xam fooy tàmbalee, waaye foo laal rek da ngay wax ne moom moo war loolu nag li ko may moom xam na ko, ni ma ko waxee ci biir rek mooy yërmaande ju kawe jooju ak mbëggeel googu nga xam ne bëggoon na ko Cheikhul Khadim.
Macha Allah. Léegi nag sëñ Modou Mamoun, bala ñu lay bàyyi, sëñ Fallou kenn werante wul ne ku bëggoon sëñ Tuubaa la. Wax nga ko léegi, saf ko dumu'i li xubbil xadimi fardan araahu. Loolu moom dong lañ mës a dégg mu wax lu mel noonu. Ginnaaw bi mu jaayee ak njureelam, min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xeyri manni. Loolu itam gis nga la ko ca sëñ bi tontu, waaye la mu ko jural itam daan liggéeyal sëñ Tuubaa, xidmaal ko. Ñetti projet yi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bàyyi woon, ñetti yëpp yim gënoon a taxaw, sëñ Fàllu taxawu ko ci, waaye wuutu ko itam ci njaboot gi. Muy aj Màkka gi wax nga ko léegi, taxawal ko néegub yàlla bi wax nga ko, waaye naka noonu itam daaray xam-xam joo xamante ni jàngukaay bi, yooyu yëpp sëñ Fàllu taxaw na ko ba mat ni nga xamante ni moom la bëggoon. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni dañoo ñëw ginnaawam, am na ñoo xam ne sax dañu leen di nettali sëñ Fàllu, lan lañ mën a jàngat nag ci dunduk sëñ Fàllu, wala ñu mën ko cee royee ngir même bu ñu munta am la mu amoon, li sëñ Saliou daan wax rek, roy ku baax du tax a mel ni moom, waaye daan tax a raw sag maas. Lan lañ mën a jàng, yan dars lañ war a mën a jël ci bind ci dunduk sëñ Fàllu?
Jërëjëf. Xam nga injaazaat yi nga xam ne def na ko ginnaaw Seexul Xadim, tudd nga ko léegi, bi ci gën a jiitu mooy ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk amoon na mébétu dem siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam, ba waxoon ko ba waajaloon ko. Foofu sax am na xissa bu daw yaram bu ci am boo xam ne bi mu waajee ba jekk dafa woolu Soxna Awa Bousso ba mu ñëw, mu ne ko damaa bëggoon a siyaare ji sama sang bu tedd ba, Damaa bëggoon nag nga dellu Daaru Salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booba sëñ bi sëñ ko Tuubaa, waaye mi ngi wët pàkk bi, waaye soo demee nang ma wutal cerey baraay joo xam ne dana mën a tukki tukki bu yàgg, waaye nag na rikk, waaye boo demee loo soxla na nga ko ci fas. Bi soxna si delloo Daaru Salaam defar ko ba mu mel nam yaakaar ne noonu la ko sëñ bi bëggee, mu dellu siwaat fekk ko fii nga xam ne mooy fi jumaa ji nekk tey. Booba li ñuy wax mbaarum daar daar moo fi nekkoon, mbaar moo xam ne ngeer lañ ko ràbbe. Bi soxna awee ñëwee ba jub ku tedd ki, dafa nuyoo daal di àgg suuf. Sëñ bi yëgloo ne ko kum doon, mu wax ko ne ko mooma. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko liggéey bi nga ma doon liggéeyloo dafa noppi, ma ko doon andi. Sëriñ bi ne ko mbaa fas nga ci li nga bëgg? Waaye gis nga soxna Awa Bousso ku amoon teggin la te mënoon wax ak sëñ bi. Dane ko ndax de yaaram Mbàkke damaa xamul ba xam mel na ni nga bëgg moo tax ñemee gu ma cee fas. Waaw, mel na ni nga bëgg ndax moo tax ñemee gu ma cee fas.
Allahu akbar.
Sëriñ bi ne ko ma gis mu indi, mu jël loxoom bu tedd ba ràcc ko ci. Ne ko xakk saa nii da laa ko bëggee woon, waaye damaa bëggoon na nga fas ci li nga bëgg. Bu doon jamono ji ku ne xam na ne dana ci fas doom ju baax, wala mu fas ci nangam, wala mu fas ci nangam daal. Waaye dafa daal ne ñokket dem ba daan sëñ bi daal di jublu penku tàmbalee fas. Fi mu tàmbalee fas rek, sëñ bi ne ko laa ilaaha illa moo ne aw bu li ngay fas suñu borom defal na la ko te dafa góob. Te boobu la mu ci doon fas mooy dana wax ne sama sang bu tedd bi lépp lu mu nar a jugati solo daal la mu wuti ko, maa ngi fas ne nag suñu borom andil. Sëñ bi ne ko la nga doon fas suñu borom defal na la ko, ndax fii ma toog aj googu ma waroon a aji suñu borom nangul na ma ko ba andil na ma fii kaaba gi ànd ak sallallahu alayhi wasallam ak malaayika yi ba añ naa fi umra naa fi. Daal di koy bind, kataballahu tabaraka wa taala anna baytal haram tarfa'u malaaka ila tuba wa fii rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ku ko déggaat ginnaaw bi nga ko dégg, waaye sëñ Tuubaa soxna Bousso la ko njëkk a wax. Naal woowee sëñ bi bëgg ko lool ci xolam, ci saayir ba ñëpp xam ne lu mu mas a wax ni ko Cheikh Mamadou Moustapha daan waxee rek, dafa ne bu ma yoroon kaasub café di ko naan ba mu xaaj, sëñ Tuubaa lam ma wax te gisaguma ko, lam ma wax ma gis ko, lam ma wax gisaguma ko laa gën a gëm. Moo tax keroog bi nga xamee ne ku baax ki bàyyi ko na fi 1927, sëñ Fallu Cheikh Mamadou Moustapha woo ko ba mu ñëw, mu ànd ak ñam àndaloon, sëñ Mbàkke Bousso ak maam Cheikh Anta ak mbooloo lañ.
Dama bëggoon naal woowee Sëriñ Tuubaa naaloon ngeen ñëw àggale ji ko. Waaye gis nga la ci xew bari na lool, xëjut ci jotaay bi. Waaye li ma la wax léegi, ba muy dem daf koo bind yaxal wax ne moom siyaare gii muy dem di siyaare ji sallallahu alayhi wasallam de amul benn yóbbal bu gën a kawe ci moom lu bëgg Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Waaw, ba mu demee wax na lépp lu mu fa jëf Sëñ Tuubaa la ko jox addi. Waaw, ma bi mu fa jógee sax ci xam diplomatie Sëriñ Fàllilu ak xam addunaam, daf doon def fu mu jaar daf ko doon bind, daf ko doon yaxal di ko bind. Nga xam ne bi mu ñëwee rixlatu ila xaadi rixlatu ila waaw ila xaadimil xaramayni sharifayn la ko tudde.
Ndeysaan. Est-ce que
Nga xam ne aj gu riis la woon. Loolu bokk ci benn ci naal yi nga waxoon.
Tabarkalla.
Boo ko ñaareel mooy liggéeyam bu tedd bii nga xam ne mooy jumaam ji. Nga xam ne xeer wi ci njëkk a tegu moom moo ko teg, xeer wi nga xam ne moo mujj moo ko àggale moo ko àggale.
Est-ce que
Def lu yéeme, tabax jumaa ji ba mu àgg mu jullee ko ay at.
Wallaahi.
Def ab jàngu ci biir boo xam ne ba fii may wax yow nii tey jii ba bisub tey bi jàng nañ fa, te loolu sëñ Fallou moo ko fi tegoon, moo ko fiy defoon. Toppatoo njabootu sëñ Tuubaa gi ginnaawam, taxawu leen bu baax a baax a baax a baax, waaye taxawu magi taalibe yi. Xam nga ndamul sëñ Fallou bokk na ci mboolem bis yi ngay dégg ci yoonu murit. Bis boo ci dégg rek loxob sëñ Fallou ma nga ci. Boo demee màggalu Daaru Salaam moo joxe woon bis bi doon ko taxaw.
Est-ce que
Soo demee màggalu Daarul Muxti kazaalika nekk noonu. Ba ci bis yu baree baree bari rek cosaan la dëgg dëgg da ngay wax ne sëñ Fallou loxo ma ngi ci.
Macha Allah.
Jëf yi gën a rëy ci yoonu murit it bari na jëf joo xam ne dañuy wax ne loxo ma ngi ci. Ba ci gën a kawe mooy màggalu Tuubaa gi. Moo ko njëkk a toxal andi ko ngir bëgg a jariñ.
Wallaahi. 47.
Ci moom it lañ mës a gis koo xam ne taxawal na ay liggéeyukaay lu dul te jubluwu ci dara lu dul néegu suñ borom muy jumaa ji.
Jumaa ji.
Taxawal ay daara yoo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg, mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi.
Est-ce que
Nga xam ne bi jumaa ji noppee dafa tas daara yi, wax ne lu waay bëgg a def na ko dem def. Kon jitteem ju kawe ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak fonk suñ borom subhaanahu wa taala moom amu ci morom.
Macha Allah.
Loolu nag moo waral ginnaawam nit ñi bëgg ko mbëggeel goo xam ne day njariñul kese. Loolu nga laaj ne bëgg nit ku baax lan lay jariñ. Loolu moom ku xool sëñ Fàllu xam ko, ndax yonente yëpp ku ci nekk rek am nga kiimaan goo am sa digg ak sa borom.
Wallaahi.
Boo demee ci Moussa alayhi salaam, kiimaanam dëgg-dëgg ci aw yat la nekkoon. Boo demee Ibrahima xalilullah, koo dem ci yonente yi rek amoon na kiimaan gu doxoon diggam ak borom nga xam ne moom la daa waare aw nitam. Kiimaanu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef mooy alquranul karim. Waaye Sëriñ Tuubaa kiimaanam dëgg nag mooy ay mbindam ci loxoom, karaamati xattu yaddi.
Karaamati
Kiimaanu Cheikh Mamadou Fadal nag mooy bëgg Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que
Loolu moo ko may li mu may. Moo waral nag ginnaawam ñu bëgg ko mbëggeel goo xam ne kenn Voilà, kenn xamut Waaw, kenn xamut lu tax nga bëgg ko.
Wallaahi loolu la ko Yàlla fayee. Jaam ñi ñëpp a koy bëgg. Wallaahi ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañoo bëgg sëñ Fallou rek. Am na ñoo xam ne dañ ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa.
Wallaahi
Am na ñoo xam ne njariñ li nga xam ne moom la yor, nga xam ne njariñul àdduna ak alaaxira ji sëñ Tuubaa waxoon, moom lañ ko bëggee.
Wallaahi wallaahi.
Loolu nag day jeexit ndax boo xoolee rek ci ñi ko bëgg, ci ba ci ñun ñi toog rek, ku ci nekk da nga gis bëgg sëñ Fallu li mu def ci yow.
Macha Allah. Wallaahi.
Waaw, kon nag loolu daal ci gàttal foofu laa mën a yem.
Seen waajur wa daan na wax naan man waddahu udda min al axyaari.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man jafaahu rudda bil axyaari.
Te sëñ Basiirum sëñ Tuubaa waxoon na ne alxubbu maali sax seen wuxiba wala ka mil ul ardi zahaba.
Macha Allah.
Waaw, ñu jox la cofeel moo gën fuuf ñu jël suuf si duy ko ak or jox la ko.
Tabarkàlla, jërëjëf jërëjëf sëñ Modou Mamoun, wax dëgg yàlla doyaluñu, waaye waxtu yi moo ñuy dab bu baax a baax. Bu ñu sañoon ñu gën a yaatal bu baax ndax xol yi sedd na lool ci waxtaan wi. Xam naa dañuy ñëw ci sëñ Fallou Touré. Sëñ Fallou Touré itam ku ko sëñ Fallou, waaye ku ko sëñ Baye Galas Mbacke, sëñ Fallou, sëñ Baye, sëñ Fallou, sa waa ji sëñ Baye Galas, xam naa ne da nga ñu jéem a portaleel koo xam ne xëy na yàgg naa gis Baye sëñ Baye Galas te xamut mooy kan. Boo ñu ko doon portaleel kan mooy sëñ Baye Galas Mbacke ak itam lan moo leen booleeg moom yéen waa daayira bi nga xamante ni yéenay ànd ak moom ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni taxawal na ko, ak kañ ngeen tàmbali di ànd ak moom ci liggéey bi itam.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, noo ngi lay nuyuwaat di la ziyaare di jaajëfal Sëriñ Maamun ci waxtaan wu am solo yi. Daanaka xawoon na ko mën a yeggale ndax neex gu muy neex ci xol yi. Macha Allah, ndax Sëñ Fallu moom dafa neex lam ni woon maa ngi xew te du ma xewi, waaye saa suñ koy waxtaane waat day yeesaat ci yow. Ñu ko ci jaajëfal bu baax di ñaan yàlla sàmm ko aar ko te fay ko yiw.
Sëñ Baye Galas bu ma ko doon portale damay wax ne maanaam sëñ Baye Galas murit saadix ci ëpp tënk. Ma ne ko ci ëpp tënk. Ndax mboolem jikko yi nga xam ne dañ koy natte ab murit saadix mi ngi ci moom. Li ci gën a doy waar itam mooy ku ko xamoon démb ak barki démb ak ki ko xam tey ñoo bokk luñ xam ci moom. Moo du soppeeku. Mooy bëgg Sëriñ Tuubaa ba gëmewu ko, bëgg Sëñ Fàllu ba gëmewu ko, waaye bëgg waajuram wi itam ba gëmewu ko te nangu ko topp. Waaye Galas fu mu nekk ndigalul sëñ bi moo ko fa bàyyi. Fu mu mën di nekk rek ndigalul sëñ bi ko fa bàyyi. Képp kuy dem ci moom itam niiwaana nga dem këram te fekkoo ci loxoom jukkib alxuraan wala téereb xasiida wala kurus. Loolu ñi fay dem ñëpp mën nañ koo seere, te itam seere lu diis la. Bu fekkoon ne du luñ mën a waat duñ ko mën a wax, ndax ñi fay dem bari nañ te suñu kàddu gi mën naa àgg ci ñoom. Waaye mën na maa waat ne ñi fay dem ñëpp loolu yi lañ xam ci moom. Muy itam nit ku am kóllëre, te loolu xëy na buñ duggee ci bis bi kañ lañ ko sos ba ak ren ji di nga xam ne nit ku am kóllëre la, maanaam nit ku fonk nitu démbam la te mën koo jàpp. Waaw, waaye daal li nga xam ne moom aw tagg mënu koo romb, seere itam mënu koo gën a rëy, mooy ab murid saadix la. Loolu moom mën nañ ko koo waatal ci biir. Waaw, te wéy juróom toog nañ ci boppam Cheikh Abdoul Fatah seereel ko loolu.
Macha Allah.
Kon mën nañ ne kooku mooy Baye Galas ci gàttal.
Alhamdulilah. Kañ ngeen tàmbali sos daayira bi?
Waaw, daayira bi
kañ ngeen tàmbali di ànd ak itam sëñ Baye Galas, ak lu waral itam ngeen sos daayira bi, ndax daayira itam yaakaar naa am na taarix.
Waaw, taarix bi mooy cant gi daanaka dafa ànd ak daayira bi, ndax noo ngi ko sos 1992. Sëriñ bi daf koy wax lu bari, dafay wax ne maanaam biñ koy tàmbali moom booba am xelam waru fa woon a àgg, ay atam waru fa woon a àgg ak ñim ko àndaloon ñëpp.
92 ak léegi daanaka jege na fanweeri at ak lu topp.
Waaw, day mat fanweeri at ak ñett wala ñeent.
Ñaar, macha Allah, kon lu yàgg la.
Lu yàgg la.
Te lu yàgg dëgg la nag.
Léeg-léeg nit gis affiche yi, bu gisee 30 nangam édition daf koy yéem.
Wallaay, ku ko génne ci suñuy at moom daanaka la ñuy
Waaw, la mi ngoog la cay des duutu bari. Loolu day wane ne liggéey bu yàgg la.
Bu yàgg la.
92 boobu ci lañ ko sos. Dañ ko sosee defoon lu mel ne am ngontu sose ko. Léegi nag bañ ko sosee ba ca déwén sa ci lañ door a def cant gi muy première édition bi. Muy première édition bi. Li waral ànd gi itam mooy ni ma ko junjee léegi. Sëñ Fallu kenn du ko taxawalal dara di ca wéet. Waaw, di ca wéet. Ak fu mu mën a doon nag, waaye rawatina fii ci diggu Touba moom. Te booba fii ci gaar bu ndaw la ci kër soxna si. Ndax waykat ba dafa waxoon ne alhaaji Fadilu fi ayaamihi minanun fiiha yaxussu wa fiiha faadatil muzunu al uryu wal juu fi ayaamihi dahaba fiina wa zahza anna al harbu wal mih. Léegi nag ku féete foofu mbindeef yi, ku jug ne daf lay sant du ci wet. Looloo tax bi xalaat bi jógee rek moo sosutel daayira bi ñoo ànd, ñu ànd ak moom ci liggéey bi ci jamono jooja.
Xam naa yéen itam ko am kóllëre ngeen, ndax boobu ba léegi ba ngeen jàppee bàyyiwu leen. Léegi lan mooy secret jàpp gi, ndax gis nañ fi ay daayira yu bëri yoo xam ne taxaw nañ, waaye kenn tuddatu leen. Lan moo waral boobu ba léegi fanweeri at ak lu topp ngeen ànd ak sëriñ bi di ko taxaw, waaye itam di nekk ci wetam, mu leen di làbbanti, di leen jubbanti, di leen teg ci aw yoon woo xamante ni itam boobu ba léegi rëccuwu leen li tax ngeen ànd ak moom?
Waaw, li ma ko waxee léegi rek lépp ci moom lay dellu, ndax moom mooy nit ku am kóllëre. Maamam Cheikh Mouhamadoul Fadil daf daan wax ne doomu aadama xëjul ci cati baaraam, doomu aadama ku ko cof mu wadd, doomu aadama da nga naan ko nikktee, noonu nag lay doxee ku ko yàlla booleel. Léegi nag koo xam ne yow yaa ko waroon di dabu ji ngir lan la sëriñ Moussa Ka waxoon sëriñ Fallu, yaanu moom ngir sa baay baanu moom sañ nga noo jënd ay sabadoor. Taalibe bu nekk rek ko boo gisee ko bokk ci sëriñ bi yaa ko war di dabu. Léegi nag boo amee tawféexi suñ borom boole la ci koo xam ne loo nekk mu nekk ko ci ak yow, loo dugg mu ànd ko ak yow, doo man lu dul fu mu teggee tànkam nga jéem ko faa teg. Ndax itam doomu aadama amul lu dul boppam. Léegi nag boo ko fonkulee, ni mu fonke boppam la lay fonke. Ndax booba mën naa ne ñi ëpp ci daayira bi ay soppe lañ. Ndax koo xam nga koo xam ne loolu booba yaa ngi ci daara ji, ñi ànd ak yow daanaka ay soppeek ay xarit rek, ay am di jàmm rek la ñuy mën a doon. Waaye nag li tax mu tee leen ba nëgë ni nga xam ne sëñ Abdou Fatah Ndiaye moo ko jiite woon 92, moo ko jiite tey ji 2024, Mën naa ne ci jikkoy sëriñ bi la, ndax mbaaxam.
Loolu de moom lu raar la moom.
Waaw, loolu wallaahi dëgg la.
Est-ce que
Sëñ Cheikh mi dama koy wax lu bari, dama koy wax ne ko maanaam sëriñ bi nañ koy dimbali ci niti démbam yi, ndax gis naa ne ko am kóllëre la te ku leen fonk la. Waaw, loolu itam wax dëgg Yàlla ba ci génération bi mujjee ñëw xam loola te dimbali ko ci.
Daayira bi moo tudd Xidmatu Cheikh Ahmadul Fadal.
Waaw, daayira bi moo tudd Xidmatu Cheikh Amadou Fadal, ndax biñ ko xalaatee lañ dem ci kilifa gi Cheikh Abdoul Fatah wax ko ko, moo tudd daayira bi, tudde ko daayira Xidmatu Cheikh Mouhamadou El Fadil.
Macha Allah, moo ne moom ba léegi jug leen ca loola, yéen a nga ca.
Waaw, mi ngoog tigi.
Waaw, su ko defee bëgg nañ xam sëñ Baye Galas mi lan moo ko xiir ci woote ak cant boobu ba léegi itam ci jëm ci Cheikh Ahmadul Fadal.
Waaw, loolu ni ma ko waxee léegi, xam naa ni maanaam tawfeex la ju ko sunu borom defal. Waaye ni mu koy faral di waxee moom, biñ koy def nee na booba wërta am at yu xalaat loola, wërta am xel mu xalaat loola. Waaye nag ni ma ko waxee léegi, yëg-yëg bi ci Cheikh Modou Fadal moom, yaakaar naa murit yëpp a ko bokk. Mooy murit bu nekk rek da nga ko ëmbal ak cofeel. Léegi nag ku am tawfeex yi mu boole waat la ci biiram, waaye yow cant gi yaa cay jiitu.
Wallaay ndeysaan.
Daf daan wax ne ginaarug jaboot gu bóof ay cuujam, nee na am ca benn bu féddee ko dem taxawi ne ab céeli di ko bëgg a këf. Nee na ñeewante gi ndey ji am ci cuuj boobu, ñeewante gu ko raw laa ëmbal murid yi.
Cey ndeysaan.
Ba tax na tey sëñ Fallou amul frontière ni nga ko junjee léegi.
Wallaay.
Léegi nag ku mel noonu, ku am tawféexe mu boole la ci boppam, ni ko sëñ Maamun junjee léegi, muy shérif xaqan, bokkaat ak Sëriñ Touba lépp. Sëriñ Moussa Ka wax ne wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Léegi nag ku am tawféexe mu boole waat la ci biiram, nga xam ne bu ñu nee sëñ Baye Gala, sëñ Abdou Fatah, sëñ Fallu, boo ko jàpp naa ne sant ko ak liggéeyal ko rek ci nga war a nekk.
Ba léegi sëñ Fallou, ci daayira bi, yow fekkee nga sosu ko wala kon du ko jege. Ba léegi ak jamono jii nii, boo doon comparé booba, maanaam tàmbali daayira bi ab liggéeyam ak fi ñu toll nii ci jamono ji nii, ban maanaam rapport mu la am, ndax ak yokkute du ñàkk sax am na ci, waaye boo ko doon natt itam fan la toll?
Waaw tigi, ndax sëriñ bi dafa bind wax ne xultu wa ayyaamis darat umusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi. Man sëriñ bi maa wax ne sama tey ju nekk day gàcceel sama démb. Man nag damay faral di wax mbooleem ñiy yëngu ci liggéeyal sëriñ bi, ne leen képp ku koy liggéeyal, del natt sa bopp ca la nga koy liggéeyal. Bu fekkee fa nga yemoon daaw, bi nga ñëwee ren romboo ko, seetalal sa bopp.
Seetal sa bopp.
Ndax sëriñ bi ni ko sëñ bi nettalee léegi ci waxi sëñ Modou Moustapha ji, moom lu mu bind rek fekk na Yàlla may na ko ko te moo bind loolu.
Wallaahi wallaahi.
Moo tax mbirum yoon wi gis nga ni muy doxee, fuñ nekk ren bu déwénee ñu romb ko. Liggéey bi itam loola rek mooy li ca feeñ.
Mooy ci feeñ.
Mooy li ca feeñ, ndax boo ñëwee ca at yu njëkk ya nam meloon ci gaar bu ndaw booba, ndeysaan ñoom sang si ci boppam dañ daan ñëw di jàpp si ci baas bi, di dagg ay buum di jox ñi takk, di dagg ay findifeer di jox ñi takk.
Est-ce que ndeysaan seetal Ndeysaan ndeysaan.
Léegi nag mi ngoog, waaw. Léegi nag tey ku mel ne sëriñ Modou Mbakkeem sëñ Cheikh Mimé, rakkam sëriñ Chouaïbou, sëñ Saliou, waaw, mi ngoog ak waa daayira bi Te teggil ko lépp ba nga xam ne daanaka buy ñëw ci liggéey ba xool si rek la ca yam.
Jàmbaar lool ci liggéey daayira bi. Tey ndeysaan.
Léegi nag loolu boo ko natteek at yooya, da nga xam ne ak wuute am na. Boo ba ci suñ jataay bii rek day firi waxi sëriñ bi, ndax mën naa ne jataay bii cantuk daaw gi amu ci woon, te ku yokkul da ngaa wàññi ren ji. Waaw, ren ji dolliku na ci. Kon nag loolu day firi waar rek.
Day mel ni daayira bi dafa am communication, maanaam dafa am ay kuréel, maanaam ay lijaan laaj na yoo xamante ne ñi dañu leen dénk wàllu communication, ñi organisation, ñi itam relation extérieure. Est-ce que daayira bi itam noonu lay doxee? Ndax gis nañu dimension bi mi ngi évoluer bu baax a baax di yokku, ñu ko yëgutoon ñu bëri ñu ngi koy gën di yëg. At mu nekk itam mbooloo mi day gën di dolleeku. Loolu ban taxawaay la ci daayira bi di def ba mu toll foofu mu toll?
Waaw, mi ngi macha Allah. Loolu itam nu ci santaat ndaw ñi nga xam ne ñoo mujjee tàbbi si ci daayira bi, ndax itam li ma ko waxee léegi rek, ku yëkkul da ngaa wàññi. Waaye ñoom itam biñ ñëwee def nañ ci liggéey bu ama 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 am solo, ndax biñ ñëwee li ci gën a doon tawfeex mooy bi muy sosu xëy na li ci ëpp ay soppe lañ woon. Waaye tey nag ci biir soppe yooyu sëriñ bi ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel muy seen jëwriñ ci sëriñ bi, ñëpp dañoo ñëw àndaat ak soppe yooyu ñu nekk ci biir. Ni ko daayira yëpp itam di amee, noonu la ko daayira bi amee. Léegi ni nga ko waxee ci ay lenn lu nekk rek am na ñu ko yor. Léegi rek maa ngi koy junj sëñ Moodu di ko wax ne ko sëñ Cheikh mooy adjoint porte parole. Sëñ Abdou Fatah Ndiaye moom itam ni ma ko waxee woon bañ ko sosee ba léegi mooy Mooy jëwriñ ji. Lenn lu wàll lu daayira laaj daal am na ku ko yor ci biir liggéey bi. Am na ko yor ci biir
Macha Allah. Kon loolu moo waral daanaka résultat yi saa su nekk rek di gën di fës. Ndaxte fi mu toll nii moom, macha Allah, daayira bi mi ngi dundal bu baax a baax bis bi.
Ba pare ba noppi sëriñ bi jàppale leen ci, ndax maanaam du def dara lu mu waxtaanut ak daayira bi.
Macha Allah.
Ndax tey mënoon na ne ay dongo lañ, su ma waxee waawa ci topp. Waaye teewul lum namm kenn ku mu doon ci ñun dana la jot. Wala am nañ benn jataay boo xamante ne dana ko fa dugal ne nangam ji lu ngeen ci xalaat. Kenn ku nekk joxe ci xalaatam. Buñ noppee ñu door a xool nuñ cay doxee.
Nag mooy ak nite nag.
Waaw, mi ngoog, macha Allah.
Dëgg, macha Allah.
Wallaahi.
Léegi wàccaayu bis bi li ci des bëreetut. Di fàttali xëy na 12 lay doon ci weeru octobre bi ñu dëgmal, incha Allah. Yaakaar naa gaaw lay doon.
Waaw, samedi bi ñu jëm.
Samedi bi ñu jëm. Nan ngeen koy waajalee ak fan ngeen toll exactement itam ci wàccaay bi?
Waaw, ni nu ko daa waajale, xëy na at yu mujj yi li ci dolleeku mooy bu njëkk xëy na dañ daan dajee rek sant sëñ Fallu, ñaanalante, buñ demee ba ca gannaaw suba ga ñu ànd siyaare ci sëñ bi, jébbal ko suñu hàddiya, mu ñaanal ñu dellu ba déwén. Waaye bi ñu demee ba jamono yi 2010, 2011, bi sëñ Alhaaji Baara wàccee, ñu rendre ko hommage ci cant googu. Bi mu jàllee sëriñ bi dem ci Cheikh Abdoul Fatah, amoon xalaatub di ci fàttaliku waa kër Cheikh Mamadou Fadal yi. Sëriñ bi jox ko ci ndigal te ne ko na ngeen ko tàmbalee ci sëñ Abdou Karim mu mag ma. Ca at mooma lañ ko tàmbali di ci fàttaliku waa kër Cheikh Mamadou Fadal yi jiitu woon. Ca sëñ Abdul Karim ba ci ren jii niñ koy defee ci sëriñ Xalil. Yàlla na suñ borom dolli leen ngërëm te taas ñu seeni barke. Moo tax waajtaay yi ndaka bi mu dégg naa itam ci kàddoom mu wax ne sëriñ Mamor daf ko moom sëñ Fàllu daf ko waxoon ne ko saa su nekk rek na ngeen fexe ba alxuraan ji di bari, ndax lu mu bari doyut. Moo tax waajtaay saa su nekk alxuraan ji moo ciy jiitu, xasaayid yi moo ciy topp. Yeneen yi ci topp itam mooy waxtaane fexe ba gan ña fay ñëw seen kër yañ bàyyi, buñ ñëwee yëg na ñu ngi seen kër. Loolu itam ñu ciy def ay liggéey yu am solo. Sëñ Modou Mbacke mais sëñ Modou Mamoun, sëñ Chouaïbou, saa suñ fuñ toll dañuy woote ay jataay di ci liggéey liggéey yu am solo. Nga xam ne loolu day feeñaat ci li ma doon junj léegi ci sëriñ bi fonk gum fonk doomu aadama ak téye gum ko mën a téye. Loolu mooy topp ci waajtaay yi. Leneen li ci dolleeku nag mooy ni daayira baaxoo doxe, soññee ci biir liggéey bi, kenn ku nekk na nga war a ñëwee ak na nga ca war a doxe ak yi ci topp yëpp.
Ku bëgg a bokk ci daayira bi moom, yan fan lay jaar ba mën a àgg ci jëwriñ ji, wala nu muy def bokk ci daal, ndax lii lu am solo la.
Waaw, mi nga ku ci
Bëgg sëñ Fall moom yaakaar naa daayira bi tey war naa fees del, ndax ñëpp bëgg sëñ Fall nag.
Waaw, tigi tigi, ndax loolu nga wax mooy dëgg. Xëy na jamono daa toll foo xam ne ni ma ko waxee woon ci wenn way, daayira yi ñu bari seetlu nañ maanaam sooxe gu muy faral di sooxe ci biir dëkk bi. Te muy loo xam ne itam warees na cee gën a dimbaliwaat ndaw ñi, bañ gën koo fonk te gën koo bàyyi xel. Ndax ni nga ko waxee léegi, daayira Cheikh Mamadou Fadal moom war naa fees dell. Waaye alhamdulilah itam mel na ni suñu borom mi ngi ciy def tawféex bu baax. Ñi ku ci bëgg a bokk itam, bu jokkoog jëwriñ ji sëñ Abdoul Fatah Ndiaye, wala mu jokkoog secrétaire yi, wala ñaari altine yi nga xam ne ci la ñuy baaxoo daayira ca ñaari sees yi ñu koy faral di defee, fu mu ci ñëw rek day daal di mën a bokk ci biir daayira bi, incha Allah.
Sax ci kër gi yaakaar naa dana ñàkkut ñu Jëmm yoo xam ne bu ca kii xam naa ab soññee rek balaa ñuy wëlbatikuwaat ci sëñ Modou Mamoun, ci ñi nga xamante ne xëy na ñoo bokk ci daayira bi, ban appel ngay def jëmale ci ñoom ci wàccaayu bis bi ak fan lañ ci toll ñoom itam ci wàccaay wi?
Waaw, sikkuwul. Bu jokkoo ak ñoom ñu daal Waaw, xam naa bu fekkee ab soññee lay doon, xanaa sama rakk yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi, soññee bi mooy ñu gën a dolli pas-pas yi te xam ne maanaam ñun amatuñ ci àddina ji lu ëpp xidma, maanaam lu ëpp xidma amatuñ ko ci àddina. Ndax dama waxoon ne ñaq ak ñuqee yoonu ngërëm, képp ku fuuy ba fàtteb cëram, bu leen ko roy ci ay jëfam bay ñàkk bokk daayira.
Macha Allah, tabaarkalla.
Léegi nag comme dañoo toll ci war a xidma, damay faral di wax itam ne kenn kum doon ci nun wala boog li ëpp ci nun, sa maam ñaqaloon na sëriñ bi ba am ngërëmam. Léegi nag kenn kum doon ci noonu war ngaa am jomba bu ëllëgee bu sa maam génnee yulli wëlisam, yow itam nga yulli sa wëlis.
Wallaahi ndeysaan, waaw wallaahi.
Ndax sëñ Fallu mi ñuy liggéeyal daf daana wax ne doomi diw moom rakkal. Te Waa fexee doon diw.
doon diw rek. Ku la laal niin, koo laal mu niin.
Koo laal mu niin.
Tabaarkalla.
Yoon wi itam sëriñ bi waxoon ku jënd am.
Ku jënd am. Njënd mi nag moom mooy nangoo liggéeyal sëriñ bi futteeku. Saa suñ ko wooteelee kenn du la ci man. Rawatina nag bu fekkee da ngaa xas jaayante. Ndax ñun ñi amul kenn ku mu doon ci nun noo xam ne dañoo ñëw ne la force da ngay bokk ci liggéey bi. Yaa xool liggéey bi mu doy la nga ñëw bokk ci. Suñ borom itam def ci tawféex bañ ko dalee def ak léegi, maam nit musu cee gis loo xam ne bu sëriñ bi ñëwaatoon ñu dellu ca loola ginnaaw. Maanaam li gën a yéeme ci bis bi mosoo cee dégg kuñ ko parrainé muy nituk àdduna wala kuñ ciy tudd muy nituk àdduna. Te moo ne mënoon na koy defee tey ci ñi ko ëpp ni ñu koy defee. Waaye liggéey bi macha allah ci sëñ Fallu la tàmbalee, ci la yem. Loolu nag ku engagé wu ba bokk ci, yow yaa war a xam li nga bokk mooy lan, xam itam lim la mën a may. Ndax kat ñun dañoo am tawféex. Tawféex ji ñu am mooy daayira yi tey mën nañ cee amee lool. Fa suñ mag ña jaaroon ba am ñoom lañ am, gënoon naa métti loola fuuf.
Waaw wallaay, léegi de moom.
Waaw, léegi nag waaw mi ngoog jàppandi na.
Xéewal yi jàppandi na.
Mi ngoog Mi ngoog kon nag kenn comme doon ci nun war na caa gën a def yitteem, rawatina nag bis bi nga xam ne moo waral daayira bi.
yàlla jot gi tam macha allah.
At ba at lay doon. Kon bu jubee kenn ku mu doon ci noonu lu mu jàppoon war na koo bàyyi. War naa gën a itam yeesal pëstéefam, xool itam bam cay tàbbisi ak tey fam tolloo nag fi mu toll tey. Mu xam ne nag yëg ne naar bi moo fi indi xorom si jot na. Mu gën a feddaliwaat laxasaayam.
Macha allah, bu dul dara kóllëre gi nga xamante ni sëñ Baye Galas seq na ko mbokk yëpp rek, rawatina bokki taalibe yi, ndax ni nga ko waxee ni ci modeste gi mooy lépp loo xam ne nas na ko rek daf ci woo donga yi, woo ci waa daayira bi, woo ci ñëpp koo xam ne am na ci xalaat lu nekk rek mu jox la ka nga xamante ni moom moo yelloo mbir moomee.
Waaw, dama koy faral di wax ne ko maanaam bu dutoon ak sëñ Fallu ji sa jikkoy bopp yow jar na ko.
Wallaahi wallaahi.
Ne ko jar na ko. Léegi nag loola kenn ku mu doon ci noonu ni nga ko waxee rek mën na koo seere.
Macha allah.
Ndax wax dëgg yàlla ku yàlla tawfeexal ci wàllu googu la.
Jërëjëf. Xam naa balaa ñu dem ci sëñ Ibrahima, benn laaj rek jëm ci sëñ Modou Mamoun ci woote bi, ndax sëñ Fallou woo na donga yi ci turu daayira bi ñoom ñëpp. Sëñ bi itam ñi nga xam ne ñooy ay bokkam ci woote bi, nan la demee ak itam ñi koy wuy si ñan lañu?
Jërëjëf sëñ Abdoul Ahad, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, jërëjëf sunu mbokku caméraman yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun. Maa ngi beral ab nuyoo nag tudd léegi moom sëriñ Cheikh Oumy, moom Cheikh Mamadou Fadal, ak comité d'organisation bépp ci njiitul sëriñ Souhaïbou. Sëñ Abdoul Ahad dafa am lu am solo loo xam ne sa turandoo bu baax waa di Cheikh Abdoul Ahad daf ko waxoon. Dafa waxoon ne ñun murid di benn nattukaay rek lañ am. Mooy képp koo xam ne ni yàlla def Sëriñ Tuubaa neex na la, yemalewuñ la fenn ci suñ biir.
Wallaahi ndeysaan.
Koo xam ne na ko yàlla def neexu la nag, boo limaale wuñ la ci dara.
Ndeysaan.
Borom kër gii di sëñ Abdoul Fatah, ñi ko xam ñëpp ak ñi koy dégg xam nañ ne amul sago ci Sëriñ Tuubaa.
Ci lu wér.
Bëgg na Sëriñ Tuubaa mbëggeel goo xam ne dafa dem ba dafa jeexital ci moom, ba bu koy waxtaane sax doo fa bëgg a toog.
Ndeysaan.
Wala boog da nga fa toog ci ak ñeewant, ndax mënu cee wax ñaari baat yu àgg. Loolu nag daf koo wàll mboolem njabootam gépp. Njabootam gépp nag su ma ko waxee, ay doomam ci lañ bokk, ay taalibeem ci lañ bokk, ay soppeem ci lañ bokk, njabootam gépp ci lañ bokk. Noonu la mel ci Cheikh Mamadou Fadal, ndax sëñ Fallou ak sëñ Touba dañuy benn. Maanaam bëgg sëñ Touba te bëggoo sëñ Fallou, bëgg sëñ Touba wérut ci yow.
Des na.
Bëgg sëñ Touba te bëggoo sëñ Fallou it sax bëgg sëñ Touba wérut. Bëgg sëñ Fallou, bëgg sëñ Touba te bëggoo sëñ Fallou. Ndax sëñ Fallou dafa wax ne damaa jël sama lépp def ko ci biir sëñ Cheikhul Khadim. Deseetuma dara. Du ma doom ju bëgg a doon baayam, du ma taalibe bëgg ak seex, damaa dugg ci moom rek.
Wallaahi.
Cheikh Mamadou Fadel mii nga xam ne moo woote bis bi nag, alquran dafa wax ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu. Am na fu mu waxit ne wa aqimu shahadata lillah, na ngeen di seede te yàlla rek tax. Waaye ñun ñi ko xam jamononteeg moom, lii sëñ Fallou doon wax léegi lu wér a wér la. Ku rafet jikko la, ku rafet aw doxin la. Nit la koo xam ne fanweeri at yi ngay wax ne moom la def bis bi ak ñaar, ku ko xamoon ci édition yu njëkk yi ba tey jii amul looy wax ne mooy moom lañ war a yokkaat ci moom wala lañ war a wàññi ci moom. Nam meloon ca at yu njëkk yi ak at yi xarfan bi xarfin la. Nit ku am kóllëre, nit ku amuk yëg ci doomu aadama. Doomu aadama yi de sëñ Fallou waxoon na ne, ni ko sëñ Fallou may waxee léegi, Leen di jàpp, dañ leen di jàpp ci ay loxo yu dëgër, waaye cati loxo kenn du ci téye nit, ndax koo cof mu rot. Daan na wax ne it koo wan sa bopp yaa ko wan boppam. Te doomu aadama yi Yàlla noppi na ci ñoom, te Yàlla mi leen bind moo leen gën a bëgg.
Macha Allah.
Yàlla bu taxawee di jëlal doomu aadama défense ci diggam ak Iblis, ba muy wax ne maa leen gën ndax danga ma bind ci sawara, ñoom nga bind leen ci ban, suñ borom faxruj la ko wax. Innaka mina saaxirin, yow de ci ñu suufee ci te soofe ci nga bokk. Kon suñ borom bëgg na doomu aadama loolu. Loolu nag moo jeexintaloon ci sëñ Fàllu, jeexintal ci njaboot gi. Moo tax sëñ Fàllu mi di Baye Galas mi, loolu ma wax ci moom, ma wax ko mooy jikko ju rafet ji. Sëñ Fàllu nag ku baax la, ku yiw, ku am yërmande, ku fonk doomu aadama, ku mën a suturaal nit, muy Alaaji Fàllu Mbàkke mu mag moom. Looloo waral mbëggeel gii ko doomu aadama yi bëgg mënuñ ko teg fenn, amul illa, ndax yërmande ju ak njariñ lu kawe lool.
Macha Allah.
Bis bi nag ni ko sëñ Fàllu wootee rek mooy woote bi. Ñëpp la sëñ Fàllu woo. Na ko sëñ Tuubaa waxe woon, yaa ahla barri yaa ahla baxri ujuli barri baxri shaqaay. Képp koo xam daal bëgg nga njariñul àdduna ak alaaxira te li sëñ Fàllu di séddale nga bëgg ci, wuy sil ci bisu Baye Galas boobu. Amul xejj, amul seen, amul mbokk, amul soppe, amul xarit. Képp ku bëgg lu baax daal woo na la.
Macha Allah.
Ndax bis la boo xam ne yim boole dafa bëri, jaamu Yàlla yu bëri la boole. Dañ ciy sant Cheikh Mamadou Fadal, waaye dañ ciy jokk ak mbokk, dañ fay dajee di waxtaane lu baax, te inda zikri saalihin tanzilu rahma, waaye dañ fay ñaanal way dawlu yi, di leen fàttaliku. Ndax njabootu sëñ Fallou googu ni mu ko tudde léegi, at mu jot mu tànn ci kenn fàttaliku ko, ndax ku ne xam na ne wa arxabul asyaay lil amwaati radun ila dunya ma al xayaati walaw soyatan faqat li yaamalu saalihatan tanfa min qafalu.
Macha Allah.
Kon yow mi toog sa xel dem ci ñoom, nga jël bis dippaleen ko, di leen ci ñaanal, di ci jiital alxuraan ak xasida, kenn amul sa fay.
Macha Allah.
Moo waral ku bëgg a jariñ ci bis boobu daal, boo fa ñëwee da nga jariñ.
Da nga ñëw, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Modou Mamoun, Asalaamaaleykum.
tabarakallah. Xam naa waxtu yi mi ngi cate bu baax a baax. Dañuy daal di jox sëñ Ibrahima Ñing, moom mi nga xamante ni mi ngi bàyyi ko fa njabootu sëriñ Xalil mi nga xam ne moom la ñu duppee bis bi. Ndax xam nga at mu nekk rek dafay am kuñ ko duppee, maanaam di ko ci fàttali ko comme ni nga ko waxee, te ñaanal way dawlu yi, yaakaar naa ni lu am solo la. Isi duaa yanfau maytan fil xubur wa yanfau l xayya wa yujibul ujur. Looloo tax nag sëñ Baye Galas bis bi saa bu ñëwee rek mu jël kenn ci njabootu Cheikh Abdou Fadal jagleel ko ngir ñu fàttali ko itam ci ay ñaan. Ren ji ñu tubbee ko sëriñ Xalil Mbàkke moom Cheikh Abdou Fadal. Sëriñ Ibrahima, boo ñu doon tënkal rek di fàttali ko, xam naa ci lu gàtt rek, kan mooy sëñ Xalil moom Cheikh Abdou Fadal, lan nga ñuy wax su boobaa? Mën ngaa jaar di jël nu mu tuddati bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin, man asana fi diinil islam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Khalil Ñing maa leen di nuyu nuyub lislaam, assalaamu aleykum, di sant Yàlla bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bi ñu teewee ci dëkk bu sell bi Touba Al Mahrouss, teew ci kër kenn ci njabootu Cheikhul Khadim, doomi Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Abdoul Fatah ayadahu llah wa nachar. Di sant Yàlla bu baax. Cheikh Abdou Laat lay nuyu bu baax baax, di nuyu ñi nga àndal, waa Rafah TV ak mbokk yi fi yëkkati kàddu Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ bi. Waaw, sëñ Modou Mamoun, ci kàddu yi am solo yi nga xam ne jëm ci Cheikh Mouhamadul Fadal ak bis bi di pësee bu yàgg. Te wolof yi dañuy faral di wax ne lu yàgg dëgg la, waaye ma ci dolli man lu yàgg te baax mooy dëgg. Waaw, lu yàgg ba noppi baax mooy dëgg. Waaw, am na solo lool. Comme ni nga ko waxee nag, sant Yàlla bu baax. Wala ñu dugg ci li tax ñu teew fi, muy lu mënoon a yaatu lool, waaye dañ koy résumé ci résumé bu gàtt rek. Muy sunu waajur Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Di ñaanal bu baax nag Sahibul Fadila Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bachir, moom mi nga xam ne moom la suñu borom dogal mu jiitu ci njabootu Serigne bi di kilifteef yoonu murit. Ñaan ci barke alxuraan xaside Serigne bi, yàlla na yàlla dëgëral ko. Ndax damay faral di waxtaan lu baree bari, di wax ne lislaam bari nay kuréel, waaye ku ko wax ak ku ko waxut, ku sañoon ku nekk sëñ Muntaxa doon sa kilifa. Ndax kilifa gu mat lam doon dafa am solo. Te loolu ñun murid yàlla defal nañu ko tawféex. Moo tax ab sëriñ ni muy ñaanale ab taalibe, noonu la tamit taalibe di war di ñaanale sëriñam. Moo tax ñu ngi ñaan ci barke alxuraan xasida sëriñ Tuubaa, yàlla na dund lu mu bëgg a dund. Ba lim yéenee defal sëriñ Tuubaa te dara gënu ci lislaam ak luy wane mbirum sëriñ bi, xam-xam ak ni mu koy defee ci yooyu am solo rek, yàlla na ko ci yàlla may lu kawe njortam barkeb sëriñ Tuubaa. Mu ànd ak mboolem ñu mbokkal sëriñ Tuubaa, góor ak jigéen ak ñun murid ak jullit àdduna bi yëpp. Waa kër Serigne Touba yi fi nekkoon génn àdduna ak julli yëpp, yàlla na leen yàlla dolli yërmande ak leer. Njaboot yi fi des suñu borom teg ci ñoom loxo ci barkeb Serigne Touba. Di ñaanal xalifa Cheikh Mamadou Fadal, Serigne Ebol Baraka ak borom kër gi di Cheikh Abdoul Fatah Mbacké. Di nuyu Cheikh Abdou Lahat, di nuyu ñëpp rek, di sant yàlla bu baax nag, di nuyu sunu xalifa bu baax ba nga xam ne ndigalam moo tax ñu teew fi, di Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moom Cheikh Ibrahima Khalil, ñu tudde ko maamam. Comme ni nga ko waxee rek, affiche bi nekk ci portale bi nekk ci carte bi muy Serigne Khalil. Cheikh Mamadou Fadal bi mu tàmbalee def bis bi, ni ko mbokk yi waxee ren nekk ci 30, maanaam 32. Loolu yàgg na. Ñu ko ci rendre hommage, ni nga ko waxee rek, maanaam ñu bëgg a waxtaane ak dundam ci tënk bu gàtt. Xam naa kon lii kàddu yu nuyoo la, nan taxawaat bu kàddu gi diggaatee rek ñu tënk ci lañ ciy tënk.
Waaw, daanaka xam naa ne mënees naa rek soobu ci biir xamle gi, bu fekkonte ni bëgg nañoo fàttalikuwaat portale, ndax comme ni nga ko waxee, at mu nekk dañ koy am kuñ koy darajaale wala dañ koy hommage, muy fàttaliku ci kii ñuy fàttaliku muy sëñ Ibrahima Khalil moom Cheikh Amadou Fadal. Ñëpp xam nañ ne kenn la ci njabootu Cheikh Amadou Fadal. Boo ñu doon fàttaliwaat ci aw meloom, waaye moo doon kan moom sëñ Ibrahima Khalil moom, lan nga ñuy wax su boobaa?
Waaw, si Abdou Lahat, kii nu bëgg a tënk dara ci dundam, mu nekkoon jullit xàqan, nekk murit saadix, nekk citoyen bu bëgg am réewam, nekk ku wër àdduna, nekk koo xam ne diir bi mu am ci àdduna ba ni mu fekkee rasulullah ak maamam mësta xotti war may lislaam. Nekk ku bëgg alxuraan te mënoon alxuraan, nekkoon ku jël tànkam tekk ci ak jub, nekkoon ku bëgg Serigne Touba, nekkoon koo xam ne mboolem ñu bokkal Serigne Touba ñëpp ko bëgg, ñëpp ko waggar, ndax lu mas am rek bokk na ko ak ñoom. Nekkoon koo xam ne ku yàlla daan nangu ñaanam la. Loolu Sénégal xam na ci dara, adduna xam na ci dara. Nekkoon ku tabe, nekkoon ku bari sutura, nekkoon jëmm joo xam ne am kilifa moom moo ko dàqal doon kilifa moom. Ndax mën na wax ci moom lu yaatu, ndax jëmm joo xam ne biñ la koy jox booba xamewoo sa ndijoor ak sa càmmooñ, moo nu jàngal alxuraan, soññ ci jàng xam-xam. Nga xam ne Cheikh Mamadou Fadel la mu daan wax naan daaru alimul xabir, murid di gën koo xam ci ndaam, daan wax ne na ngeen ko warmaal ndax fa laa léppe, waaye man mii tamit kër sëñ Xalil fa laa léppe, ndax lu ma am ci lislaam am ko ci sëñ Tuubaa rek, manqué mi ci keppaaram, dolli ci moom lañ ma tuddee.
Macha Allah.
Kon jëmm jooju la ngay xam ci moom day bari, waaye nag li sëñ Tuubaa wax rek, kullu ma xala bil iktifaa xayru minal kasisil xanaa. Wax ko ci na joxe da ayil xaaj yi nekk télévision loo xam ne waxtu yi dafa tënku. Xam naa ne kon kaddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati ci moom.
Balaa ngay tëj sëñ Ibrahima, ci sa turandoo la woowu nga xam.
Dara. Boo jàngee naxju li nga xam ne moom la nettalil boppam, daan ne lu baax ku ko bëgg da ngay def dara. Wax lam bi anna al majj la yunaalu ilaa bi xadril kadi fi ma qaalu. Fadaxatan waraxatan lan yusara arada an yakunu sax si musira. Xam-xam yi nee nan, waaye dafa bindaat beneen téere boo xam ne mi ngi ko bindee gànnaar 1906, muy Munawwir. Na samahul qadim Muhammad Daksas badal xanaa min jaysisin li jaksas.
Boo ko jàngee ba ci biir moom li mu am moom Sëñ Tuubaa wax na fi mu ko jëlee. Nabahtukum mahan xalaa kaddin bada lii qabla an ara ridan ma abada. Loola nag la yéene woon ñu ko Yàlla jox mu jaboote leen, muy xise bu siiw ci yoonu murit. Nga xam ne sa question foofu lay tàmbalee. Bala ma ñëw diggante Cheikh Mamadou Fadal.
Xam naa ci tënk rek ndax waxtu bi daa mel ne ki gàtt na lool sax.
Waaw waaw, maanaam ci tënk rek. Ba leen Sëriñ Tuubaa wooye ci yéen, na leen dama leen a bëgg laa biir wax leen yoon wi ngeen di jaar ba jariñu ci man. Muy Cheikh Moustapha al Karim awalul xalif, sëñ moo Roqee mi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi jaayam la, ndax soxna Roqee Mbàkke moom Momar Anta Sali mooy waajur wu jigéen. Sëñ Fallu bi mu ñëwaatee nee na damaa jël kayit njureel gi doxoon sama diggante ak Sëriñ Tuubaa ma jaay ko, waaye bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa xasida gam jébbaloo ak sori ci langu arab ba muy tàmbali rek di nga xam war ma jëm jox Cheikhul Xadim. Yu ayuqa cheikhu nabisul murtaja yaa fatihan ma kaana xablu murtaja bixtu bunnuwatiye bil irada lakum li kay onza bi xari xaada min badi mastaraytumaha min ahdaytuha lakum bi xayri manni fal taxwalaha yaa malaazu karama laa ziltuma bayna al baraya xalama. Loolu ko Sëñ Tuubaa defaloon nag moom la yéene doomam ji ñu bëgg tënk dara ci dundam. Cheikh Ibrahima Khalil woo ko bis daan na ko Khalil ndax jébbalu nga? Sëñ Khalil daana ko nettali, man mi nettali na ma ko ba tey Afrique centrale gi ma nekkoon muy Gabon Libreville, wax na ko mbokk taalibe yu bare bari. Nee na sëñ Fallu moomu woo bis daan na ma Khalil ndax jébbalu nga? Nee na ma nakk nakal, mu ne ma demal waaj, boo ñëwee jébbalu jox ma sa bopp boo noppee ma nangul la ko.
Ci Sëñ Fallu.
Loolu sëñ Fallu moo ko wax Cheikh Ibrahima Khalil.
Laa ilaaha.
Kon loolu xalaaxa bu ndaw la ci diggam ak moom. Jëmm tamit mënoo ko waxtaanee te tënkoo dara ci dundam. Xam naa dañuy tënk rek comme waxtu yi mi ngi ci cat li. Importance waxtaan nit ku baax dafa bëri njëriñ lool. Ñu ne man arraqa waliyan fa ka annama ahya. Nituk Yàlla ki fi jaaroon démb ak barki démb nga xam ne jëfam waxam dara génnu ci lislaam, nga gëstu histoire am di ko waxtaanee. Ndax damay faral di wax ne waxtaane nit ku baax boo ko yéemee doo ci jariñu. Waaye lan lay nettali moom ci bëgg Yàlla ak jub ak seexlu àdduna ak makaarima axa ya nekkoon ci ñoom, boo mënta mel ni moom tamit maanaam nga góorgóorlu dana tax ña nga nekkal nga raw leen.
Wallaahi.
Loolu mooy importance waxtaan nit ku baax. Waaye li Yàlla tagg woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy jikko ju rafet, makaarimal axlaax, Cheikhul Khadim bind ci xasida yu bari, bokk na ci ba ci gën a siiw mooy muqaddimatul amda.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jikko yu rafet yooyu yëpp mi ngi woon ci Cheikh Ibrahima Khalil. Nekkoon jëmm ju baax, maanaam waajurum wu jigéen soxna Mar Sill taboon ci loxob Cheikh Mamadou Fadal li mu fi jógee jox ko Cheikh Mourtala Mbacke moom Serigne Touba ak ñam ca bokkal soxna Diop Mbacke, soxna Bali ak Serigne Sadeex, nga xam ne ñoom la bokkal waajuru jigéen. Fi mu gënee jamono tamit mooy Daarul Muxti. Daarul Muxti maanaam tamit yor histoire bu am solo ci yoon yi, ndax diggante Cerno ak Serigne Touba kenn ku nekk xam na ko. Lu tax mu gënee fa jamono tamit xam nga ne sëñ Ahmadou Ndoumbé Maar mi nga xam ne ala xam ak Momar Anta Sali ñoo bokkoon di jàng ca Bamba. Buñ jàngee ba noppi nag, buñ jàngee ba noppi ñibbisi, mu sequ nag ñu wëllëre. Moom moo meññi maami Serigne Khalil muy Serigne Bamba faa xujja, moo meññi soxna Maar, soxna Maar Sill mooy waajur Cheikh Ibrahima Khalil. Cheikhul Khadim daan ko wax ay wax yu am solo, daan na ko yow Yàlla boole na ma ak yow, muy Bamba faa xujja mi nga xam ne mooy maami Serigne Khalil. Daan na ko danaa jaxasoo yow comme ni ndox di jaxasoo ak suukar.
Ci.
Loolu bokk na ci la ci gën a siiw ñëpp xam nga mooy ñaari xar yi, ndax soxna xari daaru moo meññi Cheikh Abdou Samad moom Serigne Touba, waajuru soxna Maam Bousso nga xam ne këram soriwut fii. Soxna maanaam soxna xari daaru mooy waajuru soxna May Suxra, soxna xari Mbar mooy waajuru Sëñ Abdou Samad. Ñoom nag maanaam ñoo bokk ak soxna Maar. Loolu mooy sabab si nga xam ne moo tax Cheikh Ibrahima Khalil ganee fa jamono ci année 1950, génn àdduna daaw jéeg 1900 maanaam 2002.
2002.
Waaye dundam gi ak nu mën a toll rek maanaam bëri na ci ay ngërëm lool.
2022.
2022 bëgg Yàlla lool. Diir bi mu am ci àdduna tamit mësta fàttali tax Yàlla bind ko.
Ci.
Diggam ak doomi Serigne Touba yi, Serigne Saliou mën nga cee wax lu yaatu. Diggam ak Cheikh Abdoul Khadir, mbokk toog na ci moom, ndax moom dafa teel a génn, teel a am jom lool. Cër bi mu am ci Serigne Touba mu tegandi ko côté dem Afrique centrale Gabon wut fa place di liggéey. Waaye lu mu fa mës a am rek dundal njabootam ak joxe addi nga xam ne képp koo xam ne da ngaa bokk ci Serigne Touba rek xam ne loolu war na la. Mu nekkoon ku am ngërëmal Serigne Fallou, am ngërëmal mboolem ñu bokkul Serigne Touba.
Ci.
Serigne Saliou ay kàddu yu am solo dox na diggam moom si Abdoul Khadir.
Macha Allah.
Jëmm toog na ci bis moom Bokk na ci lam seede. Te doomu Sëñ Tuubaa kenn ku nekk xam nga ne maanaam la Yàlla waxoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Doomi Sëriñ Tuubaa tamit day tàbbi ci loola le. Waaye bokk na ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir wax na ko, maanaam ca istixaama ga ak bëgg Yàlla ga ak jub ga nga xam ne du wax mukk lu waxuwut. Mu ne Xalil foo ko dégg ci àdduna bi maanaam ci lu neex baayam rek la nekk. Digg ma soxna moom yi ak mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa. Bu ñëwee ci nga xam ne tamit maanaam digg ma Cheikh Amadou Fadel ak borom kër gi. Ndax ak mbokk dafa am solo. Ba jàngi Masalikul Jinaan, jàngi téere yi Sëriñ Tuubaa yu bari, nga xam ne suñu borom mën ko njëkk wax ci alquranul karim. Yàlla wax na ci lu yaatu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lu yaatu. Waaye mboolem ñu mbokkal maanaam dégg alquran ak dégg njàngaleem Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moo tax loolu diir bi muy am ci àdduna moom Sëriñ Xalil mësta dañ ci ko dundal. Waaw, moo tax du ma ne kulluhum, waaye mën nga ne julluhum. Boo demee këram mboolem ñu mbokkal Sëriñ Tuubaa ñu ëpp ëpp maanaam jigéen ñi góor foo dem maanaam di nga fekk aw turandoom.
Macha Allah, loolu day tegtal ak mbaax moom.
Waaw, loolu
Léegi xam naa ne sëñ Ibrahima Khalil, ubbi nga ay fenêtre yu bëree bëri ci xamle kan mooy sëñ Khalil. Dafa mel ne nit ñi ñi ngi tàqamtiku bu baax a baax ngir gën a dollee koo xam. Waaye dama ragal ne nag ñoom waxtaane leen dadul xaj ci ay minutes, ay simili, rawatina yu gàtt yi nga xam ne moom la ñu am. Ragal naa ne bu ñu demee ca bis ba incha allahu des na fa itam fàttalikuwaat ci lu gën a yaatu dund ak liggéeyu sëñ Khalil mii nga xamante ni yaakaar naa fàttaliku ko dana jur njariñul zahir waaye jur itam njariñal baatin. Ndax ci biir fàttaliku dañuy fàttaliku taalibe, waaye dañuy fàttaliku itam koo xamante ni mënees naa wax ne bokk na ci ñi alxuraan waxoon ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. La shakka na sëñ Khalil mi ni ma dégg ni koy wax ni jàpp naa ne fa ngay jeexale rek mooy góor yàlla la ci biir góor yàlla yi. Murid saadix la bu mag itam ci murid saadix yi, waaye itam ku mat a roy, ku mat a itam fàttali nit ñi ngir ñu jàng ci moom, roy ci moom. Xam naa ñu tëjee foofu rek, su ko defee ñu jàll sëñ Cheikh.
Waaw, Cheikh Abdoulaye, maanaam xam naa comme ni nga ko waxee rek. Maanaam comme waxtu wi tënku gi mu tënku moo tax sax mu demee nii, waaye xam naa incha allah comme li nga wax bis bi nga xam ne mi ngi si kanam. Te ñu tudd ko xam naa incha allah buñ ci eggee rek ci kattanu Yàlla baaxub sëriñ bi danañ ci yaatal la nga xam ne dana yaatu incha allah.
Incha allah.
Waaye bokk na ci li may tëjee loo xam ne kenn ci mbokkam bokk ak moom Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne Serigne Touba mi jëriñ ñëpp moo ko jëriñ, muy Serigne Massamba doomu Serigne Fall ji ñuy wax Serigne Massamba Diop, doomu waaw Serigne Massamba la nga tudd wala doomam. Bind na ci moom téere arab. Téere boo xam ne ci langue arab la ko bind, maanaam tàmbalee ba mu jeex lépp ci Serigne Xalil la ko bind.
La ilaha illallah.
Waaye la ma gën a neex ci téere ba mooy tiitaru téere ba dama ko tuddee. Mooy aqun xamim shadiq su xal bin salim.
Macha allah. Kooku de du wax ci ay neen moom.
ndax mën nga Waaw, ndax maanaam surtout Serigne Touba la.
La ilaha illallah.
Maanaam bokk ci wàkk Serigne Touba nga xam ne lu ñëpp di am ci teraanga am na ko. Bu jëlee taam jël xalimaam bind ci mbokkam, kooku lam bind maanaam lu mu xam ci Serigne Khalil la.
Macha allah.
Lam bind téere bi mooy aqun xamim shadiq su xal bin salim. Ndax mën ngaa nekk mbokk ba noppi doo nekk xarit, waaye mun a mbokk la di xarit. Di jullit xàqan ba noppi su xal bin salim. Loolu mbokk moo ko bind.
Tabarkàlla, jërëjëf.
Xam naa kon mën nañu tongi foofu maanaam xataay waxtu wi rek, waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne lu fi Sëriñ Xalil bàyyi woon yokk na ko, yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Alhamdulilah.
Ba yéene ja nga xam ne moom la Sëriñ Xalil amoon ci dimbali murid yi. Ba tey dugguma ci sax maanaam Sëriñ Xalil ak diaspora, waaye xam naa ngir tënk ko waxtu wi rek, maanaam xat gi mu xat rek, waaye mënu bëggoon nañ cee yaatal lu bari, waaye nag maanaam sant Yàlla.
Tabarkàlla, jërëjëf.
Di ko ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Baarakallah.
Ba waajuram fa mu yemoon ci bëgg Serigne Touba ak dimbali murid yi saay rek baytin mi ngi ci bu baax a baax a baax, ndax bi mu nekkee Sëriñ Xalil wutub jotaayam lu mu njëkk a def mooy wut néegub Yàlla. Tubaab bëgg gi nga xam ne waxtu yi dem fa la mu fekk sëñ Abdou Samad rakki sëñ bi woo ko, mu ne ma xale da ngay dëppaat, loolu moo tax ma ñëw barab bi, waaye démb laa ànd ak moom dem toole.
Tabarkàlla, jërëjëf.
Ñu ngi ko ñaanal bu baax, Yàlla may ko fan gudd ba li mu bëgg a defal sëñ Xalil ci yoonu murit Yàlla may ko ci lu kawe njortam.
Wallaay wallaay.
Bu ma ko tuddoo tamit tudd naa mbooleem ko sëñ Xalil njaboote ak seen waaj ñoom ñëpp. Kon yaakaar naa ne xataay waxtu wi rek.
Jërëjëf.
Kon nu wàcc fii di sant bu baax waa télé bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo laa bokk jotaay bi ak borom kër gi Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne tamit mooy borom bés bi.
Tabarkàlla.
Ñu yàgg xamante mu fekk ma Afrique centrale ba tey Gabon sàng rek mu ma ci nettali ay Yàlla na Yàlla dëgëral ko bu baax.
Wallaay.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Ibrahima Khalil Ñing, barakallahu. Kàddu yi ku dégg ni ngay waxee xam ne li ngay wax loo xam la, te itam am na ci loo xam ne li nga dund moom yaakaar naa ne dara mënut a weesu nag xam-xam.
Sëñ Cheikh, xam naa ci benn simili, ndax techniciens yi ñu ngi signalé waxtu yi sori na lool sax. Programme bi, bis bi nga xam ne moom lañu dëgmal, mu tolloog 12 ci weeru octobre di gaawu foofee ca Ndaamaatu. Programme bi, bu ñu xëyee ba jant bi di so wala ba baa muy jeex, nan lay tëddee? Ki nga xam ne mu ngi ñëw mu xam ne lii la fiy fekk ci programme.
Ok, alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sof sunu nuyoo ci nuyoo sang si fi jaar, di sant Yàlla bu baax si jotaay bi. Leen nuyu bu baax sëriñ bi, ñu ngi lay beral nuyoo, waaye nuyu suñu sang Sëriñ Modou Mamoun, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel ci waxtaan bi, macha Allah. Sunu xol seet na ci bu baax, te xam naa ñu koy seetaan ñëpp maak ñoom ci bokk bi yëg-yëg. Di ziare Sëriñ Ibrahima Khalilou, waaye Sëriñ Fallou Touré mi nga xam ne li ma toon a leeral lépp ci cosaanul daayira bi ba ci fii daayira bi toll lépp leeral na ko. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant mboolem ku ñuy seetaan. Xanaa ni nga ko waxee, jamono ji waxtu wi la ëpp jàll na. Bis bi incha Allahu taala samedi lay doon, le 12 octobre, bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaj nañ ko ci wàccaay yi gën a sell. Bu ñu xëyee ak jàmm, la ñuy njëkk a def mooy jàng alxuraan, ni ko Sëriñ Fallou waxee. Am na ci bërëb boo xam ne moom lañ fàggu ngir mboolem koo xam ne yoon ko daara, soo ñëwee fa lañ lay dalal, nga war a jàng alxuraan wala nga jàng xasida wala ngay tudd sala, nga def ay salaatu ala nabi, foofu la ñuy dalal ci bërëb boobu. Suñ la fa dalalee danañ la fa fekk ay xéewal, ndax ku ne xam ne ne bis yu mel noonu mënut a ñàkk ñu def ay xéewal, ndax ñu sant Faal ak ñeneen ñi sant ñoo dañuy yittewoo loolu. Suñu ko yendoo ba incha Allahu taala ñu ngi ci woo ñëpp.
Danañ teel a xëy si moom.
Fu ñu ci Yàlla yóbboo ba ñu julli tisbaar pare, dana fekk xéewal yi nga xam ne mbokk yi ne woon ca waañ wa ñu ngi ko doon toppatoo, dana noppi, ñu mën koo indi ci mbokk yi nga xam ne ñoom itam ñoo ne ci kër gi, ñu mën a xéewlu. Noonu la ñuy yendoo dundal bis bi ba ngoon jot, ñu dem ci cérémonie ba, ni ko sëriñ bi waxee ci kii bi. Ñu ngi ci woo ñëpp.
Dana am conférence
Dana am conférence, sëriñ Alaaji Ndiaye Cheikh Ndidi mooy def conférence bi.
Macha Allah.
Sëriñ Abdou Fatah dana ci ñëw ci jamono yi diggante ñaare 11 heures la fi ñëw wala midi. Loolu it ñu ngi ci am mbégte bu baax di ko ñaanal ci barkeb Cheikh Abdoul Fatah, ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, yàggal taxawaayam ba bis bi muy ñëw mu ñëw fi yeneen, mu ñëw fi 100 at yoo xam ne ren lay commencé, te fekk fa mboolem ñam fi fekk ñëpp ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Ñoo ngi sant daal tey bég te xam ne bég nañ bu baax jotaay bi. Xanaa di fàttali rek mbokki daayira yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu bokk ak ñun kër gi, di daayira Xidmatu Alhaaji Mouhamadou Fadal, di njabootu sëriñ bi. Ñu ngi leen di fàttali bis bi. Wàccaay yi def nañ ko ci nam gën a def nañ ko ci ay wàccaay yi fasantikoo ni ñu ko doon waaje yëpp, ànd ko comité de organisation bi, sëriñ ci ndigalu sëriñ Chouaïbou bu ñu ngi koy ñaanal moom itam, Yàlla na Yàlla mottali taxawaayam. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Modou ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Waaj nañ ko ci wàccaay bi gën a rafet.
Dëgg gan ñi nga xam ne ñooy ñëw tam faaw ñu am fu ñu leen dalal.
ñu ngi ñaan
Su ko defee nga wax tam jëmale ci koñ bi ak dëkkandoo yi, ñu gën a yaatal jotaay dëkk yi ak kër yi, jëmale ci gan ñi itam, ndax daa am solo.
Waaw, lu jiit loolu sax, dëkkandoo yi moom dañoo am seen cant bopp, ndax bi Yàlla dogalee ni ko Sëriñ Fallou leeralee, sëriñ bi jógee fee ci gaar bu ndaw ñëw foofa sanc ba, ñoom lañ njëkk a def mooy def daayira soppe Cheikh Mamadou Fadal. Kon ñoom dañ leen fàttali bis bi. Ñoom am nañ ci ab taxawaay bu am solo boo xam ne bi sëriñ bi ñëwee yokk nañ ko ci liggéey bi, muy daayira yi nga xam ne sos nañ ko jamono at bu ci nekk nag. Suñu egsee ci bis bi, mboolem koo xam ne dëkk nga ci kër, la ngay xantewoo ci bis bi mooy fexe ba ñu dalal indi ay gan ci sa biir kër.
Macha Allah.
Ñu baax a baax, ñu yaatu, ñoo xam ne kenn ku ne yéenam ci liggéey bi. Jamono bu ci nekk dañ koy feeñal, baax a baax a baax. Ubbi nañ seeni kër, yaatal nañ gan ñi, dalal nañ gan ñi, waaye defe nañ ko ci xol bu sedd guy. Ñoo ngi leen di fàttaliwaat seen bisu bopp boobu nga xam ne egsi na le 12 octobre incha Allah, muy samedi. Nañ ko daan defee, ñu ànd kook ñoom. Di fàttali mboolem daara yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp rek, ci ay bërëb bi fasantikoo. Ginnaaw bi ñu nekkee Touba, am na ñoo xam ne ñi nga ca Ndakaaru ci njiital Serigne Abdou Fara Diop ak ñoom ko àndal, ñu ngi leen koy fàttali. Waaye di ko fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Thiès ci njiital Serigne Goura Gaye, waaye mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Touba Gobaak ci njiital Serigne Ibrahima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi. Mbokk yi nekk côté Mbacke Bawol ci njiital Serigne Ibrahima Kayta, ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bis bi, di leen ci woo. Serigne Adama Kayta, ñu ngi leen koy fàttali, di leen ci woo, te am yaakaar danañ ko ànd ak ñëpp incha Allah nañ ko waaje woon. Bég nañ bu baax, sant nañ, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi ci woo ñëpp, di am yaakaar danañ ñëpp danañ wuy si incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaye def rek Yàlla nañ ci dajee ngërëmu Cheikh Modou Fall.
Barakallah, jërëjëf Serigne Cheikh Dieng ci kàddu yi, wax dëgg Yàlla rafet na lool. Mbokk yi, dégg ngeen programme bi ni mu tëddee, mooy jotaayu jullit rek, jotaayu murit, jàng alxuraan ak xasaayit, waxtaane Sëñ Tuubaa ak dundam, waaye waxtaane itam kii nga xam ne moom lañ ko duppee di Sëriñ Xalil Mbàkke moom Cheikh Abdoul Fadal, ndax waxtaane ko dana doon lu am solo. Dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Ibrahima Xalil ñi nga wax le ko. Ñu ngi sant di ko gërëm bu baax a baax, di sant itam sëñ Modou Mamoun ci kàddu yu am solo yi te rafet te xam-xame nag loo sax, ndax jotaay bii nag jotaay la boo xam ne bu xam-xame la, ndax loolu li koy waral nag mooy ki ñu koy wooteel di Cheikh Amadou Fadal. Bi ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari doon way, dafa wax ne moom kat bu fekkente ne doomu aadama yi dañuy xëntewoo alal ak ay njaboot, moom ci alal, moom ci xam-xam. Kenn ci njiital daayira bi Ginnaaw bañ santee daayira, jëwriñu daayira bi muy sëñ Abdou Fatah Ndiaye, di ko gërëm bu baax ci taxawaayam, di sant mboolem waa daayira bi ñëpp, waaye sëñ Fallou Touré mi itam ñëpp xam ko, ràññee ko itam ci taxawaay bi am solo. Waaye di beral nag cant bu baax a baax sëñ Modou moom sëñ Cheikh Oumy ci taxawaay moom moo doon coordonné jotaay bi nii. Wax dëgg yàlla ñii mu sélectionné moom macha allah, tabarkàlla, taxawaayam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di rafetlu itam taxawaayam ci kër sëñ Fallou, waaye itam rawatina ci magam ju baax ji nga xamante itam Cheikh Amadou Fadel moo woote bis bi. Di sant sëriñ Chouaïbou itam bu baax a baax, moom itam kenn la ci njabootu Cheikh Abdou Fatah, waaye mbooleem njabootu sëñ Fallou gi ñëpp rek, ndax bu ñu tàmbalee rek di lim mën naa am ñu bëree bëri ñu mën a tudd. Bu ñu nee njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp rek, murid yi yeeg taalibe yeeg ñëpp ak cheikh si ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen woo ci bis bi nga xam ne sëñ Baye Galas moo ngi koy woote foofee ca Ndaamaatu, 12 ci weeru octobre lay doon. Incha allahu ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu tam ñenn. Di ñaanalaat bu baax suñu buntu ci kër Cheikh Amadou Fadel, sëñ Abdou Fatah Mbacke Fadilu, suñu borom guddaloo fanam te wéral ko lool ba mu gën a fekkee lépp li nga xamante ni ñu ngi koy defal Cheikh Amadou Fadel, rawatina ci cant yu am solo yi nga xam ne mbégte la sa doom di woote lu mel nii nga ñëw ànd ci ak moom. Wax dëgg yàlla taxawu ko, te itam di day wane rek ne sëñ Baye Galas fi mu teg tànkam foofu la. Yàlla na yàlla dëgëral ko te sàmm ko te yeggale aw yoonam bu baax a baax, barke Cheikh Amadou Fadel. Ngi sant équipe technique bi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi.
Cheikh Abdou Lahad, xam naa li ma ciy dolli rek mooy li ma doon junj sëñ Cheikh léegi. Sëñ Abdou Fatah at mu jot day ñëw ba ca kër ga, waaye bu fa jógee day ñëw ndeysaan ba ci donga yi fi nekk ci baas bi, nemmeeku leen, ñaanal leen.
macha allah, Tabarkàlla.
Guddi gi itam mu fay yebal rakkam Cheikh Ahmadul Badawi mu koy teewe. Maanaam bañ ko ba ma dalee fàttalikoo léegi, at mu nekk sëñ Ahma moo koy teewe.
Alhamdulilah.
Bu ñëwee day toog ba jataay bi jeex, mu ñaanal mbooloo mi door a dem.
Macha allah.
Sëñ Baye Galas daf koy ñeewantu lool ci toogaay bu yàgg bi, ba tax na ñu ci profité di soññiwaat nit ñi wuy si, ñu xam ne jataay ba dafay teel a tàmbali. Fu ñu sëlmalee gée rek dañuy tàbbi ci biir baas bi, ndax ñaare sëñ bi du bëgg téye sëñ bi ba mu guddi lool. Te sëñ Axma saa su nekk rek ni ma ko waxee moo koy tijji, moo koy tëj.
Macha allah.
Ñu koy dollee ñaanal moom itam sunu boroom gën koo sàmm te kattanal ko, ni nu ko ñaanale magam Cheikh Abdoul Fatah. Loolu rek lañ ci doon dolliwaat.
Macha allah, am na solo lool. Ñu ngay sant baax sëñ Fallou, di sant itam mboolem équipe technique bi ñaanal ñun, di sant itam directeur général Rafa TV Mourtada Fall, di ko gërëm bu baax ci taxawaay yu am solo yi, waaye itam di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a doon ànd ak ñun en direct ci Rafa TV, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi ak topp gi, di leen ñaanal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.